Sénégal nag, Yàlla daf ñu may ay ndaanaan yoo xam ni li ma naan Youssou Ndour, Fatou Guewel, Kiné Lam, da ngay dem ci seeni soirée fekk fa papa wala yaay bu ànd ak doomam. Loolu la tubaab naan intemporel. Youssou Ndour bi mu comprendre loolu moo tax muy grand bal. Fatou Guewel bi mu comprendre loolu dafa jël ay anniversaire am jëlee ko Grand Théâtre ak Sorano yóbbu ko ci ay salles yu mag yoo xamante ni mag comme ndaw mën nañu ñëw di bégee. Ren nag mu ne dafa décider bégal ay doomam. Léegi nii bi ñu tegee woy wi yàgg na de, ëpp na 10 ans, mais xale yi ëpp 94 la woon, mais xale yi gën a bëgg Fatou Guewel. Man dama c'est-à-dire tey bi ma gisee moom ak staffam ñuy préparer brunch bi, je me suis dit Fatou Guewel ndekete moom xam na ni sénégalais yi dañoo sori ci moom, mag ndaw góor ak jigéen. Tey bég nañu ci nii nga ñu nangulee ñëw ci Midi Plus bi, yaay booy, parce que sama yaay la, sama xarit la, kenn la ci man. Dama lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi seetaan, parce que man bu ma dee wax rek mën naa fanaan ci wax ji ndax cofeel ak mbëggeel, mais ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog sénégalais yi ñuy seetaan, yaay booy.
Waaw Pape Cheikh, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa àdduna yépp ndax ñëpp ngi ñuy seetaan, defe naa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Wallaahi.
Di la nuyu, di nuyu waa télé bi TFM, ñi ko jiite ba ci suuf, di nuyu sama mag, sama càmmeñ, sama xarit.
Youssou Ndour.
Ah, Youssou Ndour. Yàlla defal ko jàmm, defal ko njaboot gi.
Amiin.
Sunu yaay ju baax jeeg sunu baay bu baax bi, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg ñoo gunge. Ci barke Seydina Muhammad ak sallallahu alayhi wa sallam. Di kontaan bu baax rek. Di ñëwaat fii tey.
Man maa gën a kontaan.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barke Seexul Xadim. Ah, di sant rek.
Waaw.
Ak kontaan ñëw fii tey ndax télé bi suñu télé la.
Waaw, kër gi moom sa kër la.
Waaw, sama kër la.
Tey ci suba dañuy préparer émission bi, man ak El Hadj Vieux Diouf. Woy bi ñuy njëkk a déglu avant Cheikh Ibra bi, parce que Cheikh Ibra bi Baye Fall yee fi jógee ñu tegal leen ko. Ñu teg woy bi nga xamante ni woyoon nga ko Youssou Ndour. Mais dafa am benn laaj boo xam ne tout le temps dañ la koy laaj. Lan mooy secret Fatou Guewel? Boobu ba tey nga nekk ci sommet bi, macha Allah, je touche du bois. Année 90 yi, lii ñu déglu léegi 1994 la woon. Boobu ba tey saa yoo génnee gën. Lan mooy secret Fatou Guewel?
Waaw Pape, sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek, lépp suñu borom la. Ndax sama sëriñ bu baax ba ni ma ko doon waxee. C'est Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Yàlla moo yore fil boo xam ne bu la ko branché, ñëpp lay xool, ñëpp lay bëgg. Suñu borom la.
Waaw, loolu mbiru suñu borom la.
Suñu borom la.
Du ñaan, du sëriñ, du bayre, du dara.
ba pare nag ba Pare nit ñi Yàlla def ma ci seen biiri xol. Mënuma fay sénégalais yi, mënuma fay waa àdduna. Ndax tubaarkàlla macha Allah. Foo fi toll rek, xale yi, mag ñi, ñëpp di la béggee.
Mais man xale yi ñoo ma jaaxal. Xale yi na koo ci tata Fatou Guewel, tata Fatou Guewel, tata Fatou Guewel, maam Fatou Guewel.
sunu maam
Man yéen waane ngeen, ndax man mii seen baay rek damaa nekkoon xale bu ndaw di oddoo sama sac di wër fu Fatou Guewel dëkk.
Wallaay.
Ma màgg ba am bejjaaw ba dégg alaaji. Donc sama Te ba tey bàyyiwuma.
te ba tey bàyyiwoo ma. Wallaay.
Sama ay propre doom ñoo naan tata Fatou Guewel. Xale yi ku nekk naan tata Fatou Guewel. Barki démb bi ñu annoncé brunch bi ngay organiser le 29 décembre. Loolu xale yi dañ ne enfin ñoom am nañu, mën nañu dem seeti seen yaay, mën nañu fekki seen tante foo xam ne dañuy woy ba pare yendu ak yow. Lan moo tax concept bi?
Waaw, parce que xam nga ne àdduna bi fi mu ne ni mu demee la, Pape. Am na ñoo xamante ne nii ñoo ma mag. Ay mag lañu. Bëgg nañoo génn dem ci Fatou Guewel.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne xale yu ndaw yi mënuñu génn guddi. Mag ñi am na ñoo xam ne génn guddi day diis ci ñoom. Ren jii nag ma ne xaaral. Ginnaaw ñu ngi dugg ci nii ci décembre bi muy waaj a jeex.
Waaw.
Ah, pourquoi mënuñoo organiser xale yi dara?
Te ba tey loolu bokkul ak anniversaire bi.
Bokkut ak anniversaire.
Te ba tey Loolu bokkul ak dîner de gala yi nga jël fan yi.
Anniversaire juin la, incha Allah.
Anniversaire juin la.
Bu soobee suñu borom ñu organiser ko nag. Fi mu ne da ngay gis koo xam ne sax day woote: man sama yaay laa bëgg indi. Sama yaay ak sama doom laa bëgg indi, ndax sama yaay dafa bëgg Fatou Guewel te mënul génn guddi. Xam nga loolu rek, boobu mbëggeel rek mënoo ko fay doomu aadama yi. Ba tax na fu ñu toll rek ñu ngi xalaat pour bégal doomu aadama yi. Ndax loolu la ñuy Yàlla, boobu mission la ñu Yàlla def ci ñun.
Jagleel.
Waaw, ñuy wax, di xalaat, di xelli nit ñiy déglu.
Loo xamante ne nii bu nu gisee tey Fatou Guewel, am na ñoo xam ne bu nu gisee Fatou Guewel sol si yaramu neen, dañ dem def yaramu Te Fatou Guewel def na yaramu Ma nga noonu, bu nu gisee Fatou Guewel watu tey, ñun dañuy watu ndax Fatou Guewel watu na.
Def yaramu neen, waaw. Loolu dafa yàgg.
Kon nag Fatou Guewel lépp lu muy def rek pour bégal doomu aadama yi la, pour ñu kontaan, ndax jamono bi deme na fi mu ne noo xamante ne nii daal Il faut ñu bégalante.
Wallaay, jamono bi doy na waar. Jamono bi doy na waar. Ba pare dafa am loo xam ne danga ko teel a comprendre. Loo sol nit ñi solaat ko.
Ma nga noonu.
Soo musóoroo da ngay gis jamono boobu yëpp jigéen ñëppay Lii nga sol nii tey, bu émission bi jeex da ngay gis ni ñëpp ñëpp comme yére bii ngay sol.
Dañuy musóor, waaw, musóor, waaw.
Lan mooy ba tey secret day ñëwaat, lan mooy secret Fatou Guewel ba waxuma sax ay woy, loo sol depuis ay at nit ñi toppandoo ko?
Waaw.
Clip boo génn sa yére yooyu mooy sol jamono, moom mooy xew jamono boobu.
Loolu lépp, Pape, dañ koy delloo ci loxoy sunu borom rek. Cofeel geeg loolu lépp suñu borom la. Nga xamante ne nii toujours bu ñuy génn it ñu ngi contrôler li ñuy sol.
Muy sol.
Ndax ku nekk ñuy xool ci télé bi. Ku nekk dañuy seetaan ci télé bi di ñu xool. Ku lu ñuy def rek bu ñuy génn war nañoo defar ba mu baax.
Wallaahi wallaahi. Ba pare ngeen yiiw.
Waaw kay.
Lan bokk nga ci artistes yi gën a yiiw.
Ah waaw, mi noonu rek.
Yiiw gi surtout.
Yiw kat Yàlla moo ko santaane suñu borom.
Waaye mënoon ngaa xew def wër àddina di def ni ñëpp.
Déet, garaawul. Ah, xar day weesu mbote.
Dëgg la. Damaa bëgg Mamadou Ndiaye, am ngeen ay question parce que maire bu xew la de.
Mais maire bu yàgg.
Maire digital la.
Maire bu yàggee xew.
TikTok bi.
Moom yaayam sama xarit la. Yaayam sama fat
Sama waykatu maire la.
Mais maire boo xam ne xale yi dañ koy TikTok ba tey, Fatou Guewel rek ko fi am.
Mais moom dafa connecté, gis nga.
Maire bu xale yi di TikTok, waaw, am na. Fatou Guewel la.
Mais moom.
Daf
bàyyi wax ñaari yëpp, day seetaan li xew ci internet bi.
Waaw.
Da koy suivre bu baax. Rawatina parfois ñu génne ay challenge am année 95. Xam nga booy 2000 yi xamuñu. 95 yi nga doon wax sànq. Parfois ñu génne waat ay woyam yu nga xam ne booy dañ koy challenge. Moo tax comme li nga doon wax rek, image bu baax wala jëf ju baax toujours day des.
Wallaahi.
Surtout li muy wax 95, ñi juddu 2000 am nañu 24 ans ren.
Wallaahi.
Ah, xamuñu li xewoon 95. Mais ba tey way yi da ngay gis ñoom ñi juddu 2000 di ko challenge.
Mais ñoom xamuñu ni Fatou Guewel moo fi nekk boobu ba tey.
Dëgg la.
Xamuñu ni benn télé moo fi nekkoon.
Dëgg la.
Ku bëgg télé yi, ku télé bi bu buggaan ñu ko seetaan, Fatou Guewel la ñuy jël jàppason. Fatou Guewel la ñuy jël jàkkaarloo. Bërki démb maa ngi koy fàttali ak samay xarit anniversaire Fatou Guewel. Gis nga nii daju ak tayit ñëwee.
Dëgg la.
Ba daanaka tremblement de terre am. Anniversaire Fatou Guewel, tremblement de terre moo daan am Sénégal. Man rek dama daan fay sama téléphone ndax billet. Day doon taaw bu góor. Gis nga jouru anniversaire Fatou Guewel, ba lu yàggul rek ci Grand Théâtre bi, rangu nit ñi dugg si mën rang bi mën na tàmbalee fii ba Yoff.
Macha Allah.
Te constance laa seetlu ci Fatou Guewel.
Effectivement.
Maanaam Fatou Guewel bu démb bi mooy moom la ñu am tey.
Ba pare Pape, woyam yi du juste musique bi ak rythme bi, mais da nga siy jàngaale. Moi man ma may fàttali ko, xale laa woon bu woyi di kii. Mais man sama yaay moo tax ma bëgg la. Parce que sama yaay, comme ni ko Pape waxee, woo génnee grand boubou, tendance bi loolu la woon, yéen a doon joxe tendance bi, muy musóor yeeg tissu yu xewoon yi.
Ñoom ñëpp
Donc tout le temps da ko doon jël di ko teg, mi ngi may dégg, tout le temps da ko doon jël di ko teg. Ñun tamit xale la ñu woon, ñu nekk ci, mais dañuy dégluwaale ndax woy yi, c'est vrai, mën nga si fecc, mën nga si bégal sa bopp, mais gannaaw loolu da ngay jàng. Te loolu tamit xale yi génération tey bii nii encore, ñu ngi ciy jàngaale.
Mais est-ce que dogguma la foofu, est-ce que du loolu la bëgg a def nii actuellement? Parce que gis naa mu joué ci benn ay épisode yu mu ànd ak Saneex. Waaye brunch bii nga woo xale yi, est-ce que du lii Merry Beye wax nga bëgg a def?
Waaw, Lii moo tax ma def ko. Ndax am na xale yoo xamante ne nii ay mbaras rek la ñu xam ak loolu ci Fatou Guewel.
Waaw.
Am na yu bari ay topp sa ndaw, àdduna ku ko jàppanxaas bu ndaw la. Yeneen ak yeneen ak yeneen morceau yoo xam ne maa ngi ko woyoon ay 93, 94.
Wallaahi.
Xale yi man def nag xale ak cosaanam.
Xale ak cosaanam.
Ba bés baa jotee, dinañ leen wax seen cosaan, wax leen fi ñu bokk. Ndax léegi Pape, da ngay dugg ci biir kër, ne salaamaaleykum, yaa yore téléphone.
Ñëpp ngi ak seen téléphone portable.
Doom yore téléphone te Gaa baax na.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Waaye ñuy wax ak xale yi. Téléphone yooyu dina tax xale yi dinañ toog, du ñu bëgg a dem fenn. Waaye wax ñu xam seen maam yi lu mu daan def. Ñun ñii biñ ci tollee, lu mu doon def, ay loolaambe ku fi jaar joxe dërëm, Ay aay, ay wure, ay def yi.
dërëm, dëgg la.
Xam nga ñu xam ne lii mooy seen cosaan.
Mais lan moo tax nga bëgg a def lii? Da ngaa tiit ci jamono wala?
Waaw, parce que li ma gis xaw ma ko. Gis nga xale ba, xale baa nga naan saa neex lu mu ko wax rek ne ça va pas, ça va pas.
Ça.
Di bañ ay lu muy lekk.
Mais vidéo
lii laa bëgg lekk. Dafa viral kay.
Vidéo boobu Et puis j'aime bien expression bon sunu yaay bi mu ko doon waxee, immédiatement daf ñuy renvoyer comme sunu yaay yi.
lii laay lekk, du ma lekk lii.
Wallaay.
Ak seen sët yi.
Wallaay.
Ñun sunu doom yi. Sama yaay buy wax ak moom danaan ko, danaan ma yow sa doom bi déggul wolof. Da koy
Te suñu doom yi loolu la ñuy dund.
Noonu la ñuy dund effectivement.
Wallaahi.
Daf may
Man de noonu laa nekk ca kër ga, ku ñëw làkk ma mën a xoolal jàllal ci biti.
Moom doomam yi ñii anglais la ñuy ñii français la ñuy
Jàllal ca biti ndax man li ngay wax xaw ma ko, jàllal.
Oui, ma benn jour si oto bi may ñibbi, maa ngi ànd ak sama doom, sama taaw.
Jàllal.
Ñu teg musique, mooy musique bi ñu teg sànq rek, may fecc, mun naa mami, maman, ça c'est les musiques de mamie. Pourquoi tu écoutes ça? Moi je savais pas que tu écoutais ça.
Moo tax nag mami woo na leen ñoom ñëpp.
Ñoom mami, ñoom daal ñoom ñëpp nañ wuy si mami rek.
Mami woo na leen ñoom ñëpp, waaw.
Intéressant, nañ wuy si mami. Léegi vidéo mami bii doon viral laa doon seet, gis naa ko.
Mami kay.
Ayca.
Moo xaaral léegi mu dem ci Vieux Diouf. En attendant ñu continuer waxtaan bi. Mooy année 96. Mu ne premier anniversaire am la woon bi muy fêté anniversaire am.
Premier anniversaire.
Vidéo bu viral la ah. Dama ko doon seetaan di ko xoolaat léegi nii, gis naa ko finalement. Muy wax première interview am, ñu koy posé question, xam naa ne fàtte na ko, mais xale yi dagg nañ ko ba indiwaat
Fàttewul dara, Fatou Gueye bibliothèque
Ko fàtte de.
Mais xale yi dagg nañ ko ba indiwaat ko. Benn semaine da ngay jékki-jékki rek gis vidéo bi mu mel ni ñu la koy mu la koy booster quoi.
Waaw, dañ koy jël.
Ñëpp di ko partagé, ku ne naan mais xool leen maman Fatou Guewel.
Dañ koy jël.
Ah gisoon naa ko.
voilà, Vidéo baa ngi nii.
Te temps bi dafa toog doogoon a jóge tukki.
Waaw.
Te jamono yi visa yombul woon. Dem France yombul woon. Mu daan dem France ak Amérique di fa feesal ay salle. Luy doy bu doon doy doy na bu yàgg.
Dëgg la de.
Barki Serigne Touba Mbacké.
MTV la. MTV la.
Li vidéo bu doy waar la. Ba pare viral, mën nañ ko seetaan ñëwaat.
On regarde. Ayca.
Tey sa anniversaire la, mi ngi fii ak ñun tey, te ñu bëggoon ko laaj bisu tey bi lan moo ko waral.
Ah, jërëjëf Kolos. Li waral bés bi mooy sama bésu anniversaire. May gërëm nag sama mbokk yépp fi teew nii, ndax lii ma def dama koo defoon rek ngir bégal sama fans yi, waaye kontaan naa ci trop ndax wane nañ ne bëgg nañ ma, am na fuñ ma teg.
Tey sa anniversaire la, ñu bëggoon xam sa ñaateelu anniversaire moo nekk nii tey.
Bii moo sama premier anniversaire, ndax le 1991 le 6 juin lan ma njëkk a jël fii ci Sorano. Le 6 juin mooy may sama anniversaire. Ma def le 8 6 juin laa ko bëggoon def, far mu tombeeg jeudi, ma def ko le 8 juin. Maa ngi gërëm nag nit ñi, ndax nii ñu dikkee ba nga xamante ne nii salle bi fees na ba kenn xaju fi, yëggun ma yëg la ak am fun ma teg. Maa ngi sant Yàlla nag, di julli ci Mohamed, di gërëm sama ñaari waaju, di sant sama sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba ak sëtam bu baax bi soxna Baali Muntaxa mi nga xam ne jàppale na ma, teg na ma sama place, xam na may kan.
Yow ci sa bopp yaa ngi ci musique, lan moo la ci dugal?
Ah Kolos, musique bu ma yeba ma ne way dama koo donn, waaye donn sax ci la, waaye nga koy jàng te Yàlla séddale ko it ci la bokk.
Ba nga demee Amérique, dem Europe, am na loo fa jëlee, loolu lan la, lan moo ci ëpp ci li nga fa jëlee?
Waaw, ndax ba ma demee Amérique, bu ma fa jógee damaa delsi, aw ma weer Sénégal, delluwaat Paris. Te boo gisee loolu xanaa kontaan gu ñu kontaan moo tax ma jóge Amérique rek am fi weer dellu France.
Jóge nga fële, yaa ngi fii ci biir tey, lan nga gis ci salle bi, lan la lay jox bi nga gisee mbooloo mu bari mi?
Xanaa kontaan ci ñoom te xam ne Sénégal am na fuñ ma teg. Foofu ñu ma teg nag, yal na ma Yàlla jàppale, jàppale leen, may ma xel ak xol bu ma leen di bégale fu ma toll ñuy kontaan ci man.
Moodu Moodu yaa ngi bitim réew, kaset bi am naa yaakaar ne egg ba bitim réew, loo leen di yóbbante?
Moodu Moodu yi sama mbokk yee ca Amérique nga xam ne daan seen doole moo leen yóbbu ba bitim réew, bàyyi fi seen njaboot, seen ndey, seen baay, seeni doom, ñu nga foofu di daan seen doole, te ku leen fa fekk dinañ xam ne ñoom fontuwun ci fulaak fayda rek moo leen fa bàyyeek ñaq jariñu indi fii ci Sénégal.
Voilà, ak Kolos moo doon def, mais Kolos tamit macha Allah.
Kolos waaw. Kolos Ancien la. C'est que man maay ancien te 96 mbocc la. Kolos ancien ancien la. Man rek la ñuy wax, maa ñaaw yaay ba ku jóg ne ma ancien nga.
Interview bi top, mais maman il faut mu laaj
Ancien gloire.
Ancien gloire la.
Mbëru démb.
Après 20 ans léegi. Après 20 ans.
Waaw.
Bu gisaatee image yi nan la koy
Nan la koy def?
Ndeysaan.
Après 20 ans boo gisaatee image yi, nu mu lay def?
Waaw, sant Yàlla rek. Ndax tubaar fakàllaam man daal fu ma toll damay sant sama borom rek.
Wallaahi.
Di sant sama fans yi. Sant ñi ma bëgg, ni ma koy waxee toujours. Man Fatou Guewel kenn bañu ma, ñëpp ma bëgg.
Dëgg la.
Góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ma bëgg. Ku ma bañul rek, ku ma bañ rek maa gisu.
Mais da nga dem ba nuyoo boobu ñëpp a koy nuyoo léegi. Ku jóg rek ne man diw kenn bañu ma. Man diw kenn bañu ma.
Ñëpp ma bëgg. Waaw.
Te ba ma lay xam ba tey noonu noonu nga mës a
Wallaay azim, wallaay azim, te loolu moo am nag. Ndax li ma am ci si ay fans mag ak xale sax moo ëpp ñi ma maaseel.
Wallaahi.
Waaw.
Wallaahi.
Da ngay gis yenn saa yi benn bi ma génnee njaram lambul. Mujj gi dama doon rus daal.
Wallaahi.
Te nga gis ay kilifa yoo xam ne di nga xam ne ñii kilifa lañ, dañ lay woo. Ay xale bii di nga way. Di nga way neex na.
Wallaahi.
Da ngay dem ba da ngay man ay waay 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 wii la jël na ma wit.
La jël na la wit.
Di leen ñaanal ñoom it ñu yàgg fi te wér.
Amiin, amiin.
Yàlla bàyyi leen sunu kanam ñu yàgg ñoo gunge ci dara yonent bi, barke Seexul Xadiim.
Sallallahu alayhi wa sallam. Rendez-vous bi nag le 29 la, dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti. Mais am na yeneen mbir yu xew biir internet, dama leen di bàyyi ngeen wax ko.
Waaw, ñu ñii de ñoom laa jàkkaarloo heure bii.
Mais loolu laa la bëggoon tooñee.
Bu may julli moom Ñoom laa jàkkaarloo.
Wallaay.
Loolu laa la bëggoon tooñee, ma ne xam naa da ngay xëy suba rek envoyé comme sama ñoom yaay li ñuy envoyé. Yàlla na yàlla defal jàmm ci message.
Démb maa ngi Démb maa ngi leen di seetaan ngeen di teg mariage su xale bu baax bi ma demoon.
Fay nara.
Ba pare Loolu di ngeen ma baal ma posé ko ci ay questions.
Waaw, ma nga noonu, waa xale bu baax.
Ah.
Ba ci xale yu ndaw yi, ku ci mariage ak noo mën ci toll, day bëgg Fatou Guewel ñëw woyal ko.
Waaw, loolu la ñuy bëgg.
Waaw, man loolu jaaxal na ma tamit.
Dañ naan man maa leen di dugal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loolu Yàlla moo ko def.
Xale yi mujjee juddu dem ba def la yaay.
Ma nga noonu. Dañ may ñëw, dañuy yónni seen yaay yi ne leen Fatou Guewel la ñu bëgg bu ñuy dugg. Am na koo xam ne ndeysaan yaayam dafa wàññeeku. Yaayam daf ko daan wax bis bu ñu lay takk Fatou Guewel laa lay woowal.
Wallaahi, wallaahi.
Yaayam wàññeeku nag ci diggante bi ñu koy takk. Papaam ne ko wool leen Fatou Guewel. Lu mu fayeeku dinaa ko fay mu ñëw woyal ndax sa yaay daf ci amoon yéene. Ma koy ñaanal yàlla na xippee àjjana.
Allahumma amiin.
Xale yi daal tubaarkàlla macha Allah.
Est-ce que du la nga leen woyaloon ci woyu Mami Suba, xale yi jël kenn ku nekk jàpp ni moom moom parce que yaa fi njëkk a woy xale.
Fatou woyal waaye woyal. Mami Fatima Waaw, parce que Xool nga woy boobu bi ma koy woy, Mami su moom ma ko woy.
ci ni nga toll.
Sama rak doomu ajaratu Ndeela Wàdd Sàmb wari maye jëy. Moom da daan toog boobu 7 ans la am, bu ma ñëwee daf naan Fatou woyal waay.
Ay waay.
Fatou woyal. Déggul woon olof bu baax ndax juddoowul fii. Fatou woyal waay, ma jël moo boobu mu ma doon wax ne Fatou woyal waay woyal.
Ah, moo tax xale yëpp
Fatou woyal waay woyal, ma ne woyal waay woyal.
Donc le 29 décembre incha Allah, Fatou Guewel day woyal xale yi. Man sañ na maa jël sama yaay yóbbu, yéen ñii seetaan sañ ngeen a jël seen yaay yóbbu.
Ñu ànd ak seeni sët.
Waaye man sañ naa jël sama ay doom yóbbu parce que brunch la. Yendu ak tata Fatou Guewel.
Doom yi ànd ak seeni yaay. Ñu indi leen.
Seen yaay. Voilà.
Waaw kay.
Ak seen i
Na ñëpp ñëw en famille.
Loolu dina neex ah.
Ah, en famille la.
Loolu dina neex en
Sorti famille la, sorti famille la, ba pare da nga siy jàngale sa cosaan.
Voilà.
Say baax yi
Loolu am na solo.
Lépp a fay am. Dinañ loolambe, dinañ teg wure yi bu ñu demee ba tàkkusaan nag
Ndax yàlla xale yi xam lan mooy Fooy
Loolambe, wure.
Bu ñu demee ba tàkkusaan nag ba ñu waaj a jeexal, ñu defaral leen genre ta sabaru ngoon yooyu.
Déggal.
Ñu wërale siège yi, xale yi toog. Ñu yore ay 100 francs nangam, géwél yi di leen bàkk. Ñuy joxe 100 francs.
Di joxe, Ah oui.
Yaa ñuy yóbbu
Loolu la daan def.
Ba pare Ba pare li ci neex mooy Wonder Park lay amee.
fu sori.
Xam nga Wonder Park, parc la boo xam ne xale yi mën nañ fa dem foofu. Est-ce que xam nga ni restaurant Wonder Park bi am na benn lekk boo xam ni Pape Cheikh Diallo lu tudd.
Ah.
Gis naa ko.
Defe naa ñu koy jaayee 5000.
Gis naa ko.
Oui, man lu tudd.
Oui, c'est intéressant loolu.
Oui,
Voilà, mi ngi woon ci TikTok bi.
Loolu dugal nañ ko TikTok.
Waaw, dugal nañ ko fi.
Maanaam lekk boobu damaa bëgg mu gën a jar le 29.
Waaw, mu gën a jar.
Xaw ma crêpe la, xaw ma.
Ku ñëw daal na commandé Pape Cheikh Diallo.
Voilà, mu ngi tudd Pape Cheikh Diallo.
Man sax Nangu ma ko woon, waaye léegi dinaa nangu mu tudde ma Fatou Guewel. Man tamit bañ ma ko waxee ne ma dañuy tudd benn plat bu ñu ma ne ko kenn du ma lekk, kenn du ma tudde Fatou.
Dangaa bañoon ñu tuddee Donc Wonder Park lay amee. Balaa ñuy àggali waxtaan bi ak ajot Fatou Guewel, ñu bàyyi Mamadou Ndiaye ak Merry Beye Diouf ngeen.
Mais dama ko bëggoon tooñ.
Yi xew bi internet.
Mercredi yeeg mardi yi, maire yi seen photo yooyu ñuy envoyé.
Bon mercredi, bon
Bon mercredi, bon mardi. Yal na yàlla def jàmm.
Kii de
Yal na leen yàlla defal jàmm.
Waaw.
Bii.
Bodi bodi kaay xoolal ma message bi luñ ci bind.
Waaw, lu ñu bind fii, lu ñu bind fii, waaye léegi damay comprendre de.
Ah, léegi da ngay lire.
Léegi maa ngi ci TikTok beeg yëpp, lu ne laay def.
Mais seen message yi, fan ngeen di jëlee seen photo yi?
Dëgg neex yàlla, war ngeen
Yii ngeen di envoyé nit ñi.
Gis nga ko, ma ngi noonu de.
Ah.
Ah, xam nga dañu am ay groupe nag.
War ngeen
Waaw.
Xam nga lu mel ni les amis de Fatou Guewel.
Waaw, am groupe.
Dañu am groupe.
Ñoom Acaawan.
Calebasse, ñoom Acaawan, ñoom ñu am na Calebasse, am na les amis, am na lépp ci am daal.
Ñoom ma jigéen Joxaane.
Tubaarkàlla macha Allah. Da ngay dugg rek boo gis sànni ko keneen ki ci des.
Dëgg la, neen day dugg ci groupe bi rek Lu mu gis sànni ko ci téléphone keneen, téléphone yëpp fees.
Téléphone yëpp fees.
Kon ñoom comprendre nañu loolu.
Téléphone yëpp ay fees.
Mais am na solo. Li xew ci biir internet nañ ci ñëw yaatal ko.
Boo ko ah bés bi du tuuti de daan Fatou Guewel. Ma ne ah bés bi mbaa bërki dem am na ku ma ci ne Khadija Thiam, ma ne ko Khady, bés bi mbaa dina saf, mu ne ma saf saf.
Saf saf.
Eh waaw.
Xale yooyu laa leen bëgg a woon. Ngeen xool leen, genre Fatou Kiné Ndiaye la ñu ca Amérique. Regardez vidéo xale yi. Fatou Guewel daa am ay géeru boppam, ay géer yoo xam ay xale yu ndaw, Ay 12 ans, ay 15 ans, ay 10 ans, ay géeru xaleem.
Waaw, sama géer yi laa ko tuddee de, sama géeru xale yu ma bëgg.
Xale yi nag ñoo jóg ni ñoom ñoo fas yéene dajaloo le 29 Wonder
Am na ñoo xam ne léttu nañ ba pare, nee naa leen létt yi mbaa du ràpp balaa boobu.
Bi tegal ñu annonce bi et puis juste après nga loqatil ma ci taatu waxande bi ay rétro. Ah, mën nañu teg am na lu Fatou Guewel woyoon à l'époque, moo dem ci dëkk bi. Sang bi ci Banjul, yaa moom mooy bi gis naa ko ci archive yi. Boobu moom da nga ko ciy collé rek, mais en attendant nañu déglu annonce xale yi et puis doog a dellu si.
29 décembre. 29 décembre, qu'est-ce qui se passe le 29 décembre?
Suñu maam, suñu xarit, notre diva, xaritu xale yi.
Fatou Guewel, un brunch qui s'annonce incroyable à Wonder Park.
De 12h à 19h, xale yi ak cosaanam.
Et surtout, ñun xale yi ñoo aaye.
Mag ak ndaw, à ne surtout pas rater, venez nombreux.
Come with your family, boys and girls, and Fatou Guewel will help you discover your cosaan.
Yaa moom woy bi. Kii nag moom comme yëfi mag la bëgg te nee na Fatou Guewel bu wootee xale ak cosaan moom dafa war a ñëw le 29 nag. Man tonton Pape Cheikh maa koy animé incha allah Wonder Park, waaye tata Mami itam dafa nar a ñëw.
Waaw.
Xale ak cosaan, yow mooy sa combat.
Mooy sama combat. Xam nga bàyyi gone buñ ko delloowul ci cosaan rek mooy ñu ngi koy nax. Ndax ñetti culture yi ñu nekk, tubaab bi bëggul di ñun. Te waruñoo bëgg di moom. Naar bi egguñu ci moom ndax ñenn ñi africain la ñuy woowe. Léegi te ñoo jël cosaan ak aada yi ñu moom.
Yu rëy lay wax.
Waaw, wax na dëgg. Lii mu wax paquetu dëgg la teg nii de.
Xale ak cosaan. Xale da nga koy delloo cosaan, delloo ko aada. Diine bi mu dikkee, li fi rafet ci aada da koo dëgërloo.
Dëgg la.
Xale bu xam sa cosaan doo réer.
Déedéet.
Maam Cheikh Tidiane Al Maktoum daf ne boo fàttee fa nga jëm.
Waaw waaw.
Boo xamul fa nga jëm.
Waaw.
Dellul fa nga jógee, mu ne mbaa doo ko réeree. Boo réeree fa nga jëm koy doon.
Kenn.
Kenn.
Kumpale sa bopp doo gindi kenn.
Mais lan moo tax xale yi war a jël, mag ñi war a jël seen doom yi yóbbu leen ci événement bi yendu ak Fatou Guewel?
Parce que Fatou rek référence la. Fatou royukaay la. Woykat boo xam ne foo ko fekk mi ngi kurusam, waxul lu ñaaw, deful lu ñaaw te tojul dëkk bi. Xam nga Fatou Guewel mosoo dégg ko tëggal yaa jàngaani woon fobal say téere ci réew mi? Mos nga ko dégg?
Déedéet.
Tëggalul kenn yaa jàngaani woon.
Déedéet.
Foo ko fekk lu baax lay wax, lu rafet lay wax.
Foo ko fekk kurusam gi bëggul ma wax ko.
Moom la ko ñëpp seedeel.
Wallaahi wallaahi.
Asu Murtala mi nga xam ne
Yenn saa yi ma ni bëdi, waaw bëdi, man sama yaay ji baat dañ ko seexal. Fatou Guewel mënoo koo invité guddi àjjuma émission ba mu ñëw.
Te xam nga lu gën a garaaw.
Mënoo koo fay ay milliards pour mu tëggal la bu dat bu sa dat tombé ak guddi àjjuma daa la maa garaawul 10 millions yeeg la nga ma war a fay yëpp jël ko. Barki borom Touba, du ay wax, du ay wax.
Tey baax ba ragal.
Barki Xaadimul Xaadim.
Xam nga dama koy xool ci soxna Asu Murtala mi muy àndal.
Sama sëriñ.
Xam nga Asu sama jaam la. Waaye dama amul lu ma ko may ndax Cheikh Mamadou Mourtada am
Bàyyi nga ni lu Fatou Guewel ma sa woy nag. Woy soxna Asu Mbàkke bi man mooy.
Njaga ma ca ñum ak ma taar ma ca kokki ma samba gàdd ndaag ndaag ak mare maa xarit pend buya.
Aminta yàlla saa xewal Fatou.
Wallaay ati.
Asu Mbàkke sama yaay.
Joko ngi moo koy mottale.
Te kat li way wi rëy rëy maag Asu doon ami problème nii ma taxawee.
Ah, ëpp naa wax bi.
Sa maam ja demoon.
Loolu dama koy lijjanti.
Asu Mbàkke sama yaaram bi Seex Murtalaay sa baay. Loolu yaay, loolu mën na maa rey.
Li ma gën a neex ci way wi mooy sama Asu Mbàkke Cheikh Mourtalaay baay.
Wallaay.
Mais yow maanaam woy boobu man de bu doon maay joxe disque d'or. Woy boobooy tax donte ku Fatou Guewel ma sa way sama yaay.
Waaye la mu way sa bàjjan
Mu baax lool.
Ku mu ma sa way sama xarit
yaru lool.
La mu way sa bàjjan
Li mu woy bàjjan woy du ko dàqati, mais lii mu woy Astu Mbàkke amatul.
Wallaay azim mu baax lool yaru lool. Te ñi mu doon fekk leen fi te doxewu ko waxewu ko Mbàkke Bàlla sa yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Te ba léegi soppeeku.
Daa sañ a soppeeku soxna su jóoba yaayam xar yaa baa ko jur.
Baax lool, gore lool, bëggi mbokk boppam mi nag.
Sañ na soppeeku.
Bëggi mbokkam.
Noonu la mel ci soxna Baali.
Waaw waaw.
Bu ma nee soxna Baali mu ne ma koo koy xolu jam borom xolu jamaa loolu la koy
Da ngaa fàtte ne
Tundu Jeewal sama ma jule woon gaañi man sama yaaram bi seex saali wooy sama Ay wu yaayooy.
woowee. Ay Pape.
Noonu la Asu ñàkkee njariñ waaye bu ma mayu tey.
Déet, asu am na njariñ de, asu am na njariñ de.
Léegi li gën a garaaw
Yaay jaamam.
Xam nga way bi sax du njëriñ li, mais way waa neex ci dugg xol.
Yaay jaamam.
Déedéet, c'est-à-dire li tax ma ne dafa ñàkk njariñ mooy moom sama jaam la.
Waaw, sa jaamam la.
Man may sangam.
Waaw, yaay sangam.
Waaye dama amul lu ma ko may ndax Cheikh Mamadou Mourtada mii waay
Yaa Moustapha Diop yéen ay sangam.
Waaw, Moustapha Diop ñooy mooy sangam.
ñu bokk néegu sey. Yaayam ak Basirou Diop mi jur Moustapha Diop.
Wallaay wallaay, yéen ay sangam de.
Wallaahi.
Mi ngi noonu.
Yéenay sunu sang maa ngi moom.
Waaye li tax dimanche ñun ñëpp ñu war a teew ci bisu Fatou Guewel bi mooy bàyyi nañu delloo suñu ndaw ñi fi ñu doon. Bàyyi réew mi yàqu waru ko. Xale yi sànk waru leen.
Xale yi ñooy suñu avenir, ñooy suñu trésor, ñooy suñu adduna. Yow mii bu fekkonte ne tey jaaroo woon ci yoon wi nga jaar, doo egsi fii nga egsi. Kon xale lu muy def ci ndawam la koy tàmbalee. Te bi ñu nee xale lépp a ngi ci biir. Nañu leen delloo ci aada ak cosaan.
Surtout.
Ku dem ci ndajem Fatou Gueye la nga fay fekk mooy ay valeur sociale nu ñuy dimbalante. Kon nag dimanche xam ngeen ne.
Ba pare nag ñu way di leen won seen cosaan nag man.
Waaw, di leen jàngal seen cosaan surtout.
Lépp dina fa am.
Dina am araw.
Dinañ togg laax. Cere dina am. Daxin. Yépp lañ leen di tegal. Ay wure dañ leen koy tegal. Waaw. Loo làmbe jan daan def ñun ñii. Xamuñu woon yi xew.
Xale yi xamuñu loo làmbe.
Te lu ñu woon doxi bu Takk suñuy sën ne loo làmbe ku fi jaar joxe
Xamuñu sax lan mooy loo làmbe.
joxe dërëm, wallaahi.
Nañu leen indi lit mag mu toog Pape Cheikh, man dama yërëm xale yi parce que dañ sàcc seen ndaw.
di circulaire. Waaw kay.
Te dafa am étape boo xam ne boo ko tëbee ci sa àdduna, tôt ou tard daf lay rattrapé ji. Mooy xale yi dem ba nekk mag, am ko rek nekk seen xel.
Di réccu, di réccu, waaw.
Am ko rek mooy nekk seen xel.
Dëgg la de.
Parce que dañoo fowul. Nit ku nekk da nga koy bàyyee ak étape bi mu tollool, mu dem ci. Léegi nag xam nga jabari kii, jabari njaga ji.
Jabaru njaga ji.
Jabari Jabari njaga ji.
Jabaru njaga ju tuuti ji. Defe naa mooy jabaram ju ndaw ji de.
Ju ndaw ji.
Jabar ju tuuti ji.
Li ñuy fooy poupée bi fàtt na ma torop. Day xëy Day xëy topp ma ci kër gi, fu ma dugg mu dugg.
Waaw, kon nañu arrêté. Kon Tey yaay def émission bi.
Maa nga ca maat.
Ana Awa?
Tarawale ñëw na.
Tarawale ñëw na.
Ñëw na.
Yaayu Momo Sekk mu réew.
Tarawale ñëw na. Waaye Baye.
Jërëjëf mami.
Damaa am problème mu péngu.
Déet, samay péngu doyul sax.
Boo paree aal ma péngu.
Yi ma tappee doyul. Yi ma tappee doyul.
Wuy ma M3D nag.
Moo ne mën nga ko cee may benn nag.
Déet, Doyalu may péngu.
Péngu yi bari na trop.
Damaa xëy envoyé
Manqué na ma juróomi péngu. Manqué na ma juróomi péngu. Lépp laay tapp.
Mami daal bés baa Bés bi sa bés.
lu ñu xotti woon rek maa ngi koy péngu.
Mami.
Le 29.
Bés bi sa bés.
Incha Allah.
Le 29 incha Allah ñu tase fële ca Fatou
Wonder Park.
Incha Allah, Wonder Park.
Xale ak cosaan.
Wonder Park.
Maa nga fa man Mami Linguère ànd ak
Incha Allah.
Incha Allah. Adja Fatou Guewel, waaw.
Yàlla na sa jàmm yàlla.
Ban message ngay jox sénégalais yi ak temu bis bi nga jagleel xale yi le 29?
Waaw Pape, bu si Yàlla àndee, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci kàttanam ak mbaaxam.
Amin, amin, amin.
Te lépp luñ ci fas yéenee def rek, Yàlla may ñu ci kàttan ak xel mu set ba ñu def ko, képp ku fa ñëw booy bi ñu baale bànneex.
Allahumma
Le 29 daal, xale yi laa bëgg ñu ñëw ak seeni yaay, ndax dañ ci ñoo xamante ne marraine des enfants.
Marraine des enfants.
Ñu ngi ñëw ak seeni maam ak seeni yaay.
Wallaahi. Wallaahi.
Ñuy ñaan Yàlla na fa jàmm rek xew.
Amiin.
Ñu bégal leen.
Amiin.
Wan leen seen cosaan.
Amiin, amiin.
Ñoom Saneex dinañ ñëw. ñoom Laman Mbay.
Saneex dinañ ñëw. Laman, professeur Laman Mbaye.
ñoom ñëpp dinañ ñëw incha Allah. Wax xale yi seen cosaan. Tubaar fakàlla macha Allah.
Incha Allah.
May ñaan nag Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Amiin.
Di ñaan sama mbokki taalibe yi fi jóge léegi. Tey dox ci nga xamante ne ni sunu baay bu baax bi, Seex Ahmadou Muntaxa Mbàkke, Sëñ Basiiru. Lii mu woote ci jumaa yi maamam ju tedd ji. Ñuy woo ñëpp. Képp xam loo am rek bul xeeb. Te li ñu bëgg, ku ci nekk murit bu ne, jullit bu nekk, Yàlla bu la ci kenn ëppale jëf.
ñu defaraat jumaay Tuubaa. Incha Allah.
Ci dara Yonent bi, barka Seexul Xadim.
Incha Allah.
Li fi mu bëgg mu egg daal, Yàlla na fa egg ba raw njortam tam fekk lépp Mbàkke fetal ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin. Allahumma amiin Diouf. Allahumma Allahumma amiin Diouf.
Te ànd koog sunu yaay ju baax ci soxna Baali Muntaxa mu Seex Soy bu Mbàkke.
Soxna Baali Muntaxa. Incha Allah. Ba pare sa sang Cheikh Modou Kara Mbacké, maa ngi jot léegi yóbbante bu jógee ci suma sang Ahmada Jadid Mbacké balay su ñu ngi lay ziar bu baax. Xam nga Depuis 27 ans.
Kookoy sama lépp nag, Pape. Kookoy sama lépp.
Moom dafay woote Stade Marius Ndiaye.
Waaw.
Le 31 décembre.
Le 31 décembre.
Waaw, 31 décembre ñëpp a cay dem incha Allah.
Loolu ñun ñëpp a cay dem. Ñun ñëpp a cay dem Mbàkke, ñu koy ñaanal moom it gudd fan, wér gi yaram.
Amiin.
Sama sëriñ, sama baay, sama xarit, ku ma bëgg, ku ma fonk, ku jàpp ci sama carrière.
Wallaahi, Wallaahi.
ba tey ji bàyyiwuma. Kon Mbàkke dañ koy ñaanal daal. Yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amiin.
Yàlla bàyyi ko njabootu boppam gi.
Allahumma amiin.
Ci dara Yonent bi, barke Seexul Xaadim, barke Maam Cerno.
Allahumma amiin. Allahumma amiin. Jërëjëf Adjatou Fatou Guewel. Kon rendez-vous le 29, man dinaa fa nekk yore micro central bi incha Allah, accompagner xale yi.
Incha Allah.
Day doon occasion man itam bu may dem di découvrir Wonder Park bi nga xamee ni ay xale ko ibbi, di fa accueillir ay xale. Donc Adjatou Fatou Guewel, seen yaay.
Xale yi daal dinañ fo, dinañ ree, dinañ lekk, dinañ naan, tubaar fakàlla.
Tata Fatou Guewel, na xale yëpp ñëw. Waaw. Te dinañ xam seen cosaan.
Ah, Viviane sax ci marraine.
Non, Viviane kenn du ko fi jiitu.
marraine des enfants la bokk de.
Xam nga Viviane daf ma ne léegi Pape, tey da ngaa invité koo xam ni dafa sori ci man.
Waaw kay.
Dañoo dem ba Sénégal yëpp gis nañu ni lu Viviane xewle rek, il faut que ñu gis Fatou Guewel ci wetam.
Waaw.
Sa diggante ak moom lu doy waar
Moom sama doom la, sama xarit la. Matuma ko yaay sax.
Waaye yaay rek la may woowe.
Wallaahi, wallaahi.
Te ki la bëgg sonal na la, ki la bañ noppal na la.
Ki la bëgg sonal na la, ki la bañ noppal na la. Te Viviane dalaa Dalaa bëgg.
Daf maa bëgg. Wóolu ma. Lu muy def bu doomam doon dem léegi sax xew, war a yóbbu taraanga, daf naa allo yaay. Nabou day dem fii, lan ak lan ak lan lañ war a def. Kon kooku mënoo ko fay.
Wallaahi.
Dama koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, te dolli ko ndam.
Barke Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam, yokk succès.
Te dolli ko ndam. Incha Allah. Incha Allah.
Xale yëpp Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Waaw, ñoom ñëpp bés ba daal, ñoom Samba Diarra, ñoom Samba Diarra Mbay.
Samba Diarra Mbaye, waaw.
Ñëpp nga fa. Xale yëpp nga fa. Waaw, xale bi borom way wu neex woo woy léegi, xarit, nu mu tuddati?
Ndaxte.
Ndaxte.
Ah, ndaxte moom sama doom la moom.
Waaw, ndaxte.
Ndaxte parmi xale yëpp, man ndaxte ci sama doom.
Waaw kay.
Ndaxte nag maa koy invité personnellement.
Waaw kay, man sama doom.
Tata Fatou Guewel invité na la.
Ñoom ñëppay ñëw.
Na xale yëpp ñëw. Ñoom mi yaa gisee.
Mi yaa gise woon naa ko.
Ñoom ndaxte.
Ñoom ñëppay ñëw.
Ñoom ñëpp nañu ñëw incha Allah.
Ñëw bégal si xale yi nag.
Voilà, ak Bastung tamit xale yi bëgg nañ ko.
Bastung dina ñëw.
Démb sama doom bi ni muy bëgg Toj sa mbaari mu naan, parce que man sama doom Fadel dafa bëgg Bastung.
ku way toj sa mbaari ko ne.
Démb nee na ma: "Papa, c'est pas les marabouts, c'est Dieu." Donc c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Waaw.
Tata Fatou Guewel invité na ko.
Bastung dina ñëw.
Voilà.
Bastung dina ñëw ndax maama ma njëkk a may billet màkk ci réew mi, ma jox ko sama mag mu aji.
Mu ngoog.
Waaw kay.
Donc le 29 décembre, bu ngeen bëggee ticket pour famille bi yëpp, ngeen ñëwandoog seen ay doom, mën ngeen woote ci 77 126 03 81. Tey ci guddi nag, ñun ñëpp ñu ngi Grand Théâtre. Viviane Chidid day amal Christmas party. Christmas party bi nag dîner de gala la. Soirée la boo xam ni dañuy ñëw, entrée, plat de résistance, dessert, reerandoo ak Viviane Chidid, mu tëggal ñu ba keroog ñuy jeexal, parce que réveillon la woote. Événement bi nag di ngeen ko mën a seetaan ci plateforme bi di Wow Africa TV ak compte yi nga xamante ni plateforme boobu am na ko. Donc tey ci guddi, on sera tous au Grand Théâtre ak Viviane. Le 29, rendez-vous ak Tata Fatou Guewel ca Wonder Park. Teel a ñëw yendu ak moom.
Bu ma nee Wonder Park, xale na ma Wonder, ma ne ko def ma ci benn R.
Waaw.
Wonder Park.
Wonder Park. Merci El Hadj Vieux Diouf, à après-demain inchallah.